Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari doole. Waxuma cofeel gi muy wane ni bëgg nga ko yonent bi. Samaam Seydi Hadji Malick nee na bari looy julli ci moom mandarga la ci sa cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye waxuma sax loolu. Waaye Chérif, lebleel benn ñu fay la 10. Jar na ko.
Bu baax.
Yow da ngay xëy ñu ni Orange, macha Allah. Ah, ku jënd 100 crédit ñu may la 100 crédit. Muy 200.
Waaw.
Yow yoroo 100 bi nga xëyee nga leb 100 pour jënd 100 crédit pour am 200, bu subaa nga fay boroom 100 bi téeméeram, dese sa 200 crédit. Ñu ni promotion. Waaw, xanaa xamoo ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam à tout moment moom promotion la.
Allahu akbar.
Parce que loo mënti jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla dalay fay bu ko nangoo. Waaye bu dee salaatu ala nabi, Yàlla day nangu fay la, nanguwul du la fay. Mais salaatu ala nabi ak melokaan boo mën a ne, Yàlla da koy nangu. Boo amee laab da koy nangu. Boo amul laab da koy nangu. Bu dee bi nga koy wax da ngay ngistal, Yàlla da koy nangu. Bu dee bi nga koy wax dëgg la, Yàlla da koy nangu. Bu fekkee du dëgg ci yow, Yàlla da koy nangu. Bu fekkee bi nga koy wax yaa ngi ci jamonoy mbégte, da koy nangu. Bu dee ci jamonoy jaaxle nga ne, da koy nangu. Ndax yonent bi nga ñaanal, te yonent bi lu ko waay ñaanal Yàlla nangu ko.
Allahu akbar.
Muy benn.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Beneen bi mooy promotion bi nga xam ne salaatu ala nabi ci la nekk. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni képp ku julli ci man benn yoon, Yàlla dina julli ci yow 10 yoon. Kon saa yoo ñaanalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Ndax lan lu waral wa alihi wa sahbihi? Dafa waxoon ni iyaakum wa salaatu albatra, fa qaalu ma hiya ya rasulallah, qaala an tusallu alayya duna ahli. Dafa ni woon mooy todiku leen di ma ñaanal ñaan gi di dagg. Ñu ne ko yaa rasulallah, ñaan gu njàdde gu dagg nan lay amee? Mu ni mooy ngeen may ñaanal di bàyyi sama njaboot. Gis nga ni mu bëggee woon yoon njabootam.
Dëgg la.
Kon daga naan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi, njabootam dugg, wa sahbihi, saxaabaam ya dugg, fa tabarakallahu. Léegi nag yow nga def benn yoon rek allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Nee na benn yoon nga koy def, Yàlla subhanahu wa taala ñaanal la yow 10 yoon. Waaw, yow bu fekkoonte ni sax ñaanu yonent bi ñaan nga ko te nanguwul, Yàlla moom bu la ñaanalee day nangu.
Par force.
Ndax Yàlla mooy maye. Kon bu la ñaanalee day nangu.
Dëgg la.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Mu dellu ni képp ku julli ci man 10 yoon nag, Yàlla subhaanahu wa taala dina julli ci yow 100 yoon. Te ku Yàlla julli ci yow 100 yoon, sa yaram araam na safara. Waaw, ndax loolu jarul jël sa liggéey yépp def ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Moo tax mag ñi fa tabaarakallaahu nga dégg Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu ni moom dundam nii la ko xaaje woon: 6 weer tagg yonent bi, te tagg yonent bi mënul ñàkk julli ci yonent bi.
Dëgg la.
6 weer julli ci yonent bi, te julli ci yonent bi mënul ñàkk tagg yonent bi. Kon da ngay gis ne mag ñi seen lépp Sayyiduna Muhammad la woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay dara.
Kon nag waajaa ngi noonu, waajaa nga Medinatu Munawwar. Sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla ne ku ma bëgg ma bëgg la, bëggal ma ko, soppal ma ko, toppal ma ko, royal ma ko, bu boobaa man Yàlla ma bëgg la. Moo tax moom rek moom moo sañ a def nii, nee nii, nee nii ba ñëpp jeex, ba lépp jeex, mu ne nii, keneen ku dul moom sañu ko. Ana min Allahi wal muminuuna minni. Yàlla dindi ci leeram, bind ma man Rasulullah, séddoo ma, dindi sama leer, bind ci mbindeef yëpp, sédd ma leen. Nabi ne yéen ñëpp man ngeen amal affaire, waaye man maa am affaire ak Yàlla Seyduna Muhammad. Yàlla nañu Yàlla may bëgg ko xaalis.
Yàlla nañu Yàlla may bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.